Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñan la?
Ah, man dama jàpp ne erreur bi xanaa si ñu yor dossier bi la, parce que tey ji bu leerul woon duñ defeere kenn. Mais pourquoi defeere? Police bu amul woon lu ko leer du ko jébbal xanaa waa dikk pare joxaat ko. Pourquoi?
Gis nañ leen ngeen def conférence de presse tey, lan mooy suite bi?
Mars.
Ah, dox doxu ñaxtu.
Waaw.
Pour lan?
Dañoo wóolu suñu justice réew.
Waaw.
Wóolu ko lool, ndax au commencement ba tey bu ñuy wax lan la ñuy wax, dañoo wóolu suñu justice réew, dañoo bàyyi lépp pour ñu àtteel ñu. Sagam nag toog nañ toog ba tey xëy xëy kii génn na, Nabou génn na, xamuñu moo def, xamuñu deful. Ñeneen ñu fa des bu ñu génne kuy rey Aziz Dabala, xanaa waxoo ñu ak ñan. Sagam nag déglu nañ ba sonn, génne nañ kenn, balaa keneen ak keneen di génnaat wala balaa kii di génn di rëcc, ñun ñii si boppam ñu génn def suñu marche te pareeguñu. Lii démb lañ ko programme rek, tey jii yaa ngi gis démb la, barki Rasulaay, démb ci ay 18 heures lañ programme noonu. Mais incha allahu rabbi ñu ngi jàpp dañuy def marche incha allah.
Kenn si yéen wala ku leen jige wala ko leen xam gis na digg si diggante bi Nabou Leye bi depuis bi mu génnee wala?
Non, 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 gisuñu ko, wax dëgg Yàlla gisuñu ko benn yoon.
Gisoo leen ko?
Non, non, gisuñu ko, gisuñu ko.
D'accord. En face boo jàkkaarloo woon ak Nabou Leye, écran yaa ngi nii, lan nga koy wax?
Nabou Leye aw ma lu ma koy wax.
Ah déet, am nga loo koy wax kay. Ndax yéen a ngi waaj a marche.
Aw ma lu ma koy wax. Na yoon def liggéeyam lañ wax, mais Nabou Leye aw ma lu may wax ak Nabou Leye, waaye damaa bëgg na yoon leeral te lu tax Nabou Leye dajji buntu kër gi, lu tax mu wooñu, dañoo bëgg lu leer.
Li mu dajji buntu kër gi ak li tax mu woo leen.
Waaw, dañoo bëgg mu leer.
D'accord, yaakaar naa ni loolu leer na. Gars yi, boo leen amee question boo leen si toftal, c'est bon. Merci beaucoup Aïda, jërëjëf, ñu ngi jégaluwaat bu baax. C'est bon. Ah alors mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Alors ginnaaw bi ñu defee li nga xamante ni moom mooy conférence de presse bi fii ci kër Aziz, nga xamante ni yaay ji ak rakku yaay ji toog nañ wax li ngeen xamante ni moom moo leen metti ci libération Nabou Leye. Ñu ngi taxaw ak beneen frère, beneen sœuru Aziz Dabala di Aïda. Moom xàmmee ngeen ko ci écran yi. Moom aussi gis ngeen t-shirt bi mu sol di réclamer justice pour Aziz Dabala. Waaye bala ñoo sol dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi. Aïda, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay yéen ñëpp, képp ku fi teew maa ngi leen di fay, maa ngi fay, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp.
Alors Aïda, tey ngeen woote fii di naqaru li nga xamante ne moom mooy libération Nabou Leye. Alors lu tax dew gisuñu la ci table bi nga toog?
Tey dama bàyyi samay kilifa, ndax boobu ba tey da ngay dégg nit ñi dañ naan xanaa Aïda rek mooy wax, xanaa Aïda rek mooy wax, xanaa famille bi amuñu ay kilifa. Moo tax tey ji ma bàyyi samay kilifa toog, man ma nekk ci ginnaaw, parce que instant bi moom liggéey si suuf moo des, moo tax ma nekk ci ginnaaw.
Ah d'accord. Alors libération Nabou Leye, naka ngeen ko yëgee?
Ñu ngi ko yëgee ñun ak ñun sénégalais ñoo ko yëgandoo de, ñun ñu bokk Aziz ndey ak baay, kenn waxuñu ko lu si internet bi lañ ko yëgee. Ku ci mel ni man ma woo suñu maître, ba ma woowee suñu avocat mun ma carrément loolu amul, yaa ngi dégg.
Waaw.
Après si ëllëg sa si laa ko woo, mun ma dëgg la ay loolu am na. Ñun nii lañ ko yëgee, moom sax yëgu ko.
Seen avocat yëgul loolu?
Kenn waxu ko dara.
Alors bi ngeen ko yëgee, naka la leen def?
Mari am wuy ma téléphone, wuy ma téléphone boobu kooku dafa war a ñëw. Nuñ ko yëgee, lu ñu def xanaa bettuñu, ndax yaakaaruñ ko woon. Non, non.
Lu tax yaakaaroo leen ko?
Ah, parce que mënuñu koo yaakaar. Pour man ñun affaire boobu buy am, ñun buñ ko waruñu ko yëgee ci réseaux sociaux, suñu avocat moo ñu ko war a wax. Loolu moo tax daf ñoo bett.
Lu tax libération Nabou Leye bi di leen déranger yéen?
Non, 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 déranger wuñu, parce que ñun Nabou Leye takkaluñ ko de, takkaluñ Nabou Leye, setaluñ Nabou Leye. Yoon moo ko jàpp, yoon moo ko bàyyi. Lu tax mu jàppoon ko, lu tax mu bàyyi ko, loolu la ñuy laajte, lan moo xew.
Lu tax ñu libéré ko te yëgoo leen ko ak lan moo tax?
Lu tax ñu libéré Ak lu tax ñu jàpp ko? Parce que tey jii yaakaar naa ne balaa ngaa bàyyi nit xanaa juge dina jugé, juge amu fi, dara amu fi.
Ñu bari ñu ngi naan génn bi naturelul, mystique da cee rax ak yooyu. Est-ce que yéen da ngeen di jàpp loolu?
Ah, ñun wax dëgg Yàlla loolu moom xamuñu ci dara, xamuñu ci dara.
Alors ñu gis ni aussi tamit ñu ngi wax fi Aziz dëkkoon, yéen ngeen war a dem récupérer bagage yeeg yooyu noonu, appartement bi boobu ba tey mënoo leen fa teg seen i tànk et tout, bagage yi ngeen war a récupérer, loolu aussi lan ngeen ci wax?
Ñun dañoo woo waa DIC, bu ñu leen woowee téléphone, xam nga lu ñu wax? Kon yéen ba tey dama leen kër ñoom Aziz Dabala, appartement Aziz Dabala. Ñun loolu la ñuy wax ñun ñii. Ñoom waa DIC bu ñu leen waxee ne demaguñ kër ñoom Aziz Dabala ba tey, ñoom ñoo taxaw nañu carrément kon yéen ba tey jii mais amagoo leen accès pour kër ñoom Aziz Dabala, parce que caat bi ñoom yortuñ ko, jox nañ ko police Pikine. Ñu jox ñu numéro boobu, ñu woote ñooñu ñu carrément dañu woowaat waa DIC. Ba tey jii amuñu accès si kër Aziz Dabala, ndax yaakaar naa ne ñun ku mbokk Aziz Dabala war nañoo am accès si Aziz Dabala, mais amuñu accès si moom ci lenn, xamuñu si Aziz Dabala dara. Ñun daal comme genre ñun boog ak ñun ak sénégalais ñoo yam, xamuñu si dara, ñun moom dara dara xamuñu ko si.
Waaw, loolu erreur bi nga jàpp ne ci ñan la?
Ah, man dama jàpp ne erreur bi xanaa si ñu yor dossier bi la, parce que tey ji bu leerul woon duñ defeere kenn. Mais pourquoi defeere? Police bu am woon lu ko leer du ko jébbal xanaa waa dikk, waa dikk pare joxaat.
Ñu toog foog ne dans 3 ans, 4 ans dañuy àtte Ñu gis libération Nabou Leye, ndax loolu xawul lënt lënt lënt?
dossier bi, voilà. Lënt na, lënt na, lënt na àdduna, lënt na àdduna. Du ñun rek la lënt sunuy xel, ndax Aziz deewam bi du ñun rek la naqari. Aziz deew reyuñu ko moom kenn, danoo rey ñu baree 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 bare, famille la ñu rey. Li lënt bopp lënt suñu bopp, loolu ci la gën a bokk. Moo tax sànq ma wax la si sama biir wax, dañoo wóolu suñu justice Sénégal. Looloo tax waxuñu ci woon, defuñu ci woon. Waaye comme nii la demee nag, ba nii la demee, ñi ngi déglu après suñu conférence de presse bi ba xam fan la ñuy mujjee ak waa justice.
Ñu ñëw ci kaawu Nabou Leye. Nabou Leye ba Aziz Dabala génne àdduna dafi doon jaabante, ñëw na fi deux fois d'affilée, gis nañ moom mii doon seet si waa famille Aziz Dabala, lan la tegoon seen loxo? Loo xam ne war nañ ko war a mën a
Man bi mu ñëwee fii, bi ñu ñëwee suba la ñuy saraxal da Aziz Dabala, sol yëre Baay Faal, def kangoro li ñuy wax xale yi di sol nii capuchon, toog moom ak frère am ak yaayam. Dafa sëgg, tegul dara ci sunuy loxo lu dul dañoo ñëwoon di jaale, ndax suba bu ñu ñëwee ci sarax si mën nañoo def Nabou Leye lu ñaaw. Ndax bi muy ñëw léegi ci biir kër gi dañ ko doon yuuxoo ci mbedd. Ma ne ko Nabou Leye, mu ne ah. Ma ne ko Nabou Leye, mu ne ah. Ma ne ko barke Serigne Babacar Sy mi ñu yaakaar, deretu Aziz bii képp ku ko laalal ci suuf doo rëcc. Bu dee defoo dara nag yàgg Yàlla, boo defee dara di nga feeñ.
Loolu nga ko tontu?
Man maa ko tontu loolu sama gémmiñ.
Léegi moom ginnaaw si loolu, est-ce que moom famille ñëw nañ fi?
Waa famille ñëwaat.
Wala bi ngeen déggee ni génn na, famille ñëw nañ fi?
Famille ñëwuñu fi, déggantewuñu kenn.
Di jàll ndànk, je pose des questions, non? Maman, baal ma, waaw.
Mass, continue.
Bi mu fi ñëwee, est-ce que boobu léegi dégg ngeen fi famille am? Dégg ngeen fi famille maman? Est-ce que booba léegi famille am ñëw nañ fi?
Ah.
Maman.
Ci loolu
Famille gisuñu famille.
Waaw.
Dégguñu famille, suñuy famille demuñu ci ñoom, suñuy famille ñëwuñu ci ñoom. Ki nga xam ne ni mooy coupable bu muy Waali, def nañu li ñu war a def, ndax kër Aziz la nekkoon. Aziz def ko comme doom du mu rakk ju mu bokkal ndey ak baay. Dem nañu kër Waali masawu leen, ndax fi mu génnee àdduna foofu la Aziz génnee àdduna. Waaye waa kër ñoom Nabou Leye, jeudi ba ma la fi ba mu fi ñëwee, kañ la ba lañ doon saraxal Aziz? Samedi. Moom mu ñëw fi vendredi, non, vendredi la fi ñëw ay 6 heures. Bu mu ñëwee ànd ak yaayam ak tantam ak magam bu góor, sëgg, nanguwul kanamam feeñ, di jooy. Ma ne ko Nabou Leye, looy jooy? Defoo looy jooy? Mu ne sigget xool ma. Ma ne ko boo ci laalee lu tot tot na karfatalay ni di nga feeñ, ndax doomu aadama moo mel noonu. Boo deful dara nag amul problème. Man lii laa ko wax.
Depuis boobu ba tey déggante waatu
Déggante waatu ñoo seen famille, wala ñu wax ak ñoom, wala kenn wax ak ñoom.
D'accord.
Mais moom mi doon jëflanteeg Aïda wala suñu yaay ji lu bëri, yan kàddu la doon gën a yëkkati ci mbir?
Man na Nabou Leye, boo bëggee dégg dégg dëgg, kii moo ko yar, ndax ba muy ànd ak Aziz ñoom ay xale yu ndaw lañ. Tubaarkàlla, seen yaay yi di jaayee fii ci marché Thiaroye, ñuy ànd ñoom ñaar di dimbali seen waay. Kon nga xam ànd boobu yàgg na. Kon donc Nabou Leye.
Jugement amagul, nan la mën a def ba signé liberté provisoire bi tant jugement amagul?
Loolu moo ñu jaaxal.
Moo leen jaaxal.
Loolu moo ñu jaaxal. Génnee suñuy xol li ñu naqari woon ñu koy muñ, loolu gën koo génnee. Li ñu naqari woon jooy nañu barki démb ba tey kenn jógul ci sa biir néeg, muy ku bokk ak Aziz Dabala, muy bitim réew ñi bokk ak moom, muy àdduna bi daal, ñi bokk ak moom ak ñi bokkul ak moom. Loolu moo leen jaaxal. Ndax nit ki Ah.
Maanaam métit bi daa ñëwaat. Métit bi daa ñëwaat.
Métit bi dafa ñëwaat, dafa mel ne démb, barki démb jeudi ci lañu boom Aziz Dabala. Ndax bu ñu wóoloo suñu justice réew, enquête am, jébbal procureur am, loolu yëpp am, Kon bu ñuy jël suñu avocat, suñu avocat jotagul ci dossier bi pour ubbi ko, ndax dañ ne dañu jël vacance, dañ ni avocat yi dañu nekk vacance. Comme dañu nekk vacance nag, xëy na moo tax jotagul woon ci dossier bi. Bu mu dégg ne dañoo may la Nabou Leye liberté provisoire, looloo tax mu delluwaat tribunal pour di xool ndax loolu am na wala amul. Ndax mënuñoo wax ci mbedd, mënuñoo wax ci comme jël nañu avocat, moom la ñu mën a waxal. Ñu xamal nañu libéré nañu.
Yan kàddu leen seen avocat wax ginnaaw bi mu déggee li, lan la jokkalante yéen ci loolu jëm ci yéen?
Xamal nañu ne daal moom jotul notification boo xam ne nii moom lañ ko jox pour bàyyi Nabou Leye. Te bala ñu laa bàyyi kay war nañoo jox sa avocat notification boo xam ne nii dinañ nii lii ak lii lii lañ tëddee wala lee la tëddee moo tax ñu bàyyi Nabou Leye. Ñun dañoo jékki-jékki rek gis Nabou Leye ci mbedd bi.
Mais ci biir procédure judiciaire bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci dossier Aziz Dabala, ndax yéen wala avocat bi nga xam ne moom ngeen attitré, ndax moom mu ngi jot ay information yi tax aussi tamit dossier bi?
Dossier bi ba ñu ko fa yóbboog léegi amuñu ci benn information. Jugé wuñu, woote wuñu, woowuñu yaayam na ko kay ñëwal tribunal. Bi yaayam biñ ko woowee dig bi di am mbir mi di doog a am enquête ko, xamal ko génne ñi nga xam ne ñoom lañ ci tuumaal, wan ko yaayam, ci la keroog la ñu gëj a xam ci dossier bi dara. Du caageenu nag càggande, du caageenu ne famille bi dañu sàggan, caageenu wóolu suñu justice la, caageenu wóolu suñu justice la, ndax waru wóolu suñu justice Sénégal. Looloo tax lii am li ma waxoon sànq, ñu enquête jël ay nit jàpp leen yóbbu, jékki-jékki génne nit, ñun yëguñu ci dara.
Parce que li jaaxal ñëpp mooy nit ñi ci mbedd mi ñoo njëkk a yëg libération Nabou Leye ci seen avocat. Loolu moo jaaxal ñëpp, parce que biñ ko annoncé seen avocat, biñ ko njëkkee wax Aïda def ñu yëgul, jot na seen avocat, seen avocat nee na loolu am na. Biñ invité na ko Aïda loolu am na, vérifié leen, effectivement loolu am na. Kon seen avocat nekkul en courant, comprendre lan la.
Ah, xam nga mënul nekk en cours parce que bu ñu yóbbu dañoo kii def joxe defee ñuy mandat de dépôt, ñu wut suñu avocat. Avocat bi yéex nañ ko wut, mais am nañu avocat. Avocat bi bala muy dem tribunal di mën a ubbi dossier, il faut mu fekk fa ña muy ubbanteel dossier. Du dëgg, ndax neen doon nañ ne moom dañu nekkoon congé, looloo tax. Waaye may lancé waat message adduna bi yëpp nag ci kàddu yaayu Aziz Dabala, ndax ni ngeen ko gisee nii, ni mu noppee noonu la noppee, ñun ñi ñëpp moo ñu bokk. Waaye du caageenu Aziz Dabala amul ay mbokk, du caageenu kenn génne ko, loolu dinañ am naqar. Dañuy lancer nag message président de la République. Président de la République moo jiite Sénégal, jiite ñu nekk suñu président ñun ñëpp, mais dafa am ndaw bu mu jiite suñu biir, suñu kanam, muy ministre de la justice. Xeebu ñu leen, duñ leen jàngal seen liggéey. Waaw, waaye ñi ngi leen di tàllal loxo di ñaan ci ñoom ndimbal. Ginnaaw loolu ñi ngi sant réew mi yëpp, di gërëm réew mi yëpp, di gërëm extérieur, monde entier, ñi ngi leen di gërëm di leen sant, ndax bi lii amee kenn ku nekk def nga ko muy sa naqar, adduna bi yëpp. Kon bi Nabou Leye génnee tamit adduna bi yëpp ñii am nañ ci naqar, ñuy wax dëgg, ñi nga xam ne nii leneen la ñuy wax, ñi ngi wax leneen, ñi ngi wax leneen. Kon nag kàddu gi ma jël, sama mag wérul, ñu jëlloo ma kàddu ci kàddu famille bi, looloo tax ma jël yooyu kàddu. Allahumma salli ala.
Yaay booy, bu ñu leen déggee mooy yéen instant bi da ngeen am njàqare daal, da ngeen a jaaxle ci le fait que ñu libéré Nabou Leye te audition amul, dara amul.
Très bien, loolu moo ñu jaaxal, te li ñu jaaxal jaaxal na àdduna, li ñu jaaxal jaaxal na àdduna bi yëpp, waxuma Sénégal bi mais àdduna bi la jaaxal, ndax ku dugg ci internet bi, dugg ci nit ñi, dégg nit ñi li ñuy wax, xam ne jaaxal na àdduna. Ndax ku jàngul xamuloo justice ni muy doxee sax, ñu ni jàpp nañu nit yóbbu ko gendarmerie wala police, police dinañ la teg ki nga xam ne nii moom la ne liñ lay jiiñ moom nga ko def, su sumaan koo xam ne dañ ko fekk biir këram rey ko rey bu ñaaw boobu moom ak Waly, ñu jékki-jékki ñi ngi ciy tudd, ñu jékki-jékki bàyyi kenn mu génn. Noonu la ñuy toogee toog toog ba gis ñëpp duñ ñu romb, suñu xol yi di dagg, te danoo am njaboot ci réew mi. Aziz, ku xool affaire am ni mu demee xam ni Aziz ah am na lu Yàlla def ci moom, ndax du ci moom, ci deretam la.
Ñu gis ni boobu ba tey famille bi yéen ngi ni ànd ak dal, macha Allah.
Waaw, li tax ñu ànd.
Waaye instant bii nii njàkkare am na, ñu ngi dégg ci forti wéewu bay ni famille bi dañoo bëgg a def marche ngir naqarlu loolu. Est-ce que loolu da ngeen koy dëggal wala da ngeen ciy waxtaanaat?
Xam nga mënaguñoo def marche, dañuy yëglu, ndax lii boo gisee ñu woote conférence de presse, dañuy yëglu, ndax li tax ñuy yëglu mooy am nañu lu ñu naqari, te bu doon fajal suñu bopp la kon du yegg si fii. Comme nag dañoo am justice, wóolu suñu justice du réew, jël lépp jébbal ko yoon. Police sax, police Pikine def enquête am, ñu yóbbu ko dig def enquête am, jébbal procureur, procureur def li muy def, def leen mandat de dépôt. Suñu sañoon lépp loo xam ne dañ koy def, suñu justice réew leeralal ñu ko, ndax bu ñu jàppee nit war nañoo wax lii lañ ko jàppee, suñ ko bàyyee war nañoo wax lii lañ ko bàyyee.
D'accord, soxna si, fi may jëwee rek mooy am ngeen avocat.
Am nañu avocat.
Avocat bi moo leen teewal foofu. Lan lañ teg seen noppi avocat ak lan lañ ko wax avant libération bi di am? Yëg na wala yëgul?
Yëgul.
Ci nan la leen ko annoncé?
Yëgul, ndax ñun dañoo toog rek dégg ko, woo ko, mu ni moom yëgul, te moom mi ngi dem toujours du jot pour affaire dossier yi, mais moom jotigu ci.
Parce que dañ ne ni ñu ko bàyyee libération lañ ko bàyyi wala dañ ko def ci libération wala contrôle judiciaire, ban façon anam lañ ko bàyyee?
Ah, man de dañoo dégg ne rek na bàyyi nañ ko.
Leen wax lan moo waral ndaje bi, ñu bàyyi ki nga xam ne moom mooy ubbi kàddu gi, moo yor seen kàddu, ñu ubbi, ku ci war a jël parole ñu jox la ko, ñu dégloo li fii taataan nekk njëriñ, ñu mën koo jëriñ ñi nga xam ne Sénégalais yi toog di xaar ci à travers internet yi fi nekk yëpp. Yaay booy, jërëjëf, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi, dañoo woote woon ndaje bii tey ci génnu àdduna Aziz Dabala, ñu xam ko ci Abdou Aziz Ba, may rakku yaayam, ñu bokk ndey ak baay, macha Allah. Li ñu fi dajale woon nag mooy Yàlla daf ñoo ñàkkloo suñu doom, ndax loo gis rek ci sababu suñu borom la. Ñu tooñ ko, fekk ko biir këram, boom ko moom ak Waly. Ñu am ñoo xam ne nii dañ leen cee tudd, jël leen, justice jël leen, yóbbu leen mandat de dépôt. Ñu leen yóbboo mandat de dépôt, ñun ñu doyloo ci suñu justice réew. Du caageenu Aziz Dabala amul ay mbokk, du caageenu Aziz Dabala amul ñu ko mën a taxawal ci ginnaawam, ndax li yoon wax def nañ ko, mooy ñu wut suñu avocat. Wut avocat jotee, wut nañ suñu avocat, macha Allah. Ñi nga xam ne nii dañ leen cee tudd, ñu yóbbu leen mandat de dépôt, góor ñi ak jigéen ñi, tubarkalla, macha Allah. Ñu jékki-jékki gis am kuñ ci tudd ne dañ koo may liberté provisoire. Ñun nag xëy na xamuñu lu bari, ay jigéen nañu, waaye Aziz Dabala, tubarkalla, macha Allah, bu dee ay mbokk rek ci réew mii, kenn ëpp ko ay mbokk. Waaye nag dañoo wóolu suñu justice su réew, xam ni ki nga xam ne nii coupable am na muy rey, ñu ñëw def seen enquête, ñëw jël si ko, ñu jébal ko suñu borom. Justice bi ñu bàyyi lépp ci loxoom. Kon bu ñu jékki-jékkee jékki gis koo xam ni dañ ko ci tubboo tuddoon, yóbbu ko ci kanamu procureur, ñu def ko mandat de dépôt, jékki-jékki génn na, ñu ni génne nañ ko, te suñu avocat yëgul tinul, te ñun li ci dossier bi xamagoon ko, ubbeeguñu ay dossier. Loolu jaaxal famille bi, jaaxal famille bi, muy benn muy naqar ci famille bi, ndax li génnee ki génn, ki ñu wax ne génn na muy Nabou Leye, li ko génne mën na génnee ñeneen, ndax Sénégal gis nañ fi ñu rey nit, ñu jékkee-jékki mu dem ay 10 ans, 15 ans, dootoo déggati ñu wax waxam. Kon donc mais du bii du bos abi Aziz Dabala bi, ndax boo gisee ay mbokkam, yaayam ji tubaarkàlla macha Allah mooy sunu taawu yaay, moom taawam man ak moom ñoo maase, taawam boot na ma ak taawam, kon nga xam ne kii du xale, mag la. Naqar boobu yëpp nekk ci sunu bopp. Tey jii li ñu gënaloon mooy justice def liggéeyam, duñ ko jàngal, mais justice bu defee liggéeyam ñu xam kan moo def ak kan moo deful. Waaye bu ñu xamul kan moo def ak kan moo deful, ñu jékki-jékkee ñi ñu jàppoon ñu jël ci kenn génne.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.